بسم الله الرحمن الرحيم.
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن.
Mbokk mi, yow mi jaaxle woon ci sa àdduna, fu ne dem nga fa taxaw sa aajo faju benn yoon. Déglul kii ma lay tegtal, moo aay ci soxla gaañ yi. Kooku mooy Sëriñ Basiiru Jóob, borom mbir yi, di borom kemtaan lool, nekk fii ci Touba Daaru Marnaan ak Parcelle unité 5, en face monument Layène bi, di jàppale képp koo xam ne da nga di doomi réew mi, bëgg lu baax, rawatina nga bëgg aar sa yaram, bëgg kaaraange, bëgg kent yu man ci yow dara, wala lépp lu waay def ci sa kaw mu këppwaat ci kawam. Da nga di jigéen wala nga di góor, am rab, rab boo xam ne dafa bari lum lay yàqal, waral nga tëju, say wërsëg tëju, foo jublu ñu ne le du fii. Kenn rek moo ci aay, mooy Sëriñ Basiiru Jóob, borom mbir yi. Yow mi nekk bitim réew, nga am jafe-jafe ci wàllu kayit, wala sax nga am jafe-jafe ci sa wàllu liggéey, xanaa xamoo ne Sëriñ Basiiru Jóob moo ngi fii di leen jàppale ci seen wàllu kayit. Danga bëgg bayre, maanaam nga bëgg siiw, bëgg foo toll ñu lay tudd. Bayre nag biñ ci tàmm mooy bi ànd ak kaaraange ak wërsëg. Bayre bi boo koy sangoo di tàkk, àdduna ñépp lay jox bopp. Suñu jaaro yi nag di jaaro yoo xam ni soo ko takkee foo dem ñu bëgg la, lu nit di def dina la ci boole, maanaam loo deful lu ne def la neex. Yow mi yittewoo ku la seetal, wax la sa rawxaan ak sa sarax, dawal gaaw seeti Sëriñ Basiiru Jóob, borom mbir yi, moo ci aay te moo ci mën. Yow mi ko yittewoo ci WhatsApp bi, jëlal numéro yi: 76 311 04 26, wala nga jël 77 813 33 31. Yow mi bëgg a waxtaan ak moom ci téléphone bi, mën nga ko wut ci 76 694 94 13. Ak Serigne Bassirou daal, njàqare ci sa wàllu dund.